Muxti lan la def? Jumaa ji nga xamante ni magam ji tedd ja di Cheikh Mamadou Hawa Balla moo ko dooroon ci 1966, te ni woon bu ngeen ñëwee lu ngeen indi ma def ko ci, bu ngeen ñëwut itam dana ma jaral ma dem ca waaxum Ndakaaru ba di liggéeyaan ñëw di def ci jumaa ji. Waaye Mbakke, jumaa ji egg na te loolee defu ko. Rakkam yi nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Khoudous Mbakke doonoon loxom ndeyjooram, mu waxoon ni lu ma waaye di jox ci jumaa ji teg ko ci loxol Cheikh Abdoul Khoudous Mbakke. Serigne Abdoul Khoudous doon jëwriñ ji, ànd ko ak moom ba ni jumaa ji noppi ci 1979. Cheikh Mamadou Awa Balla jël caabi jébbal ko Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ba ñu ubbi ko. Julli gu njëkk gi ñu def ko ci weeru juin ci atum 1986. Ba Cheikh Khady bi mu toogee lan la def? Dëkk bee màgg ba nit ñi xajatuñu ci jumaa ji, mu tabax fi jumaa ji nga xamante ni bii boo ko xoolee sàppe yi dafay xelleme lool ak jumaa ju tedd ji ca Madina nga xamante ni fa la ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Kon ki nga xamante ni bii moo réalisé jumaa ji di Sotracom, boo xoolee liggéey bi dana la jox jumaa ji nga xamante ni bii moo nekk Madina, ndax gis ngeen sàppe yi da ngay xool ba fu sa bët yem. Kon Serigne Cheikh Khady Mbacké lii la jëfal borom Darou Mouhty. Magam Cheikh Mamadou Awa Balla tabaxoon na jumaa mu doyoon Darou Mouhty sëkk, waaye dëkk bi di màgg ba nit ñi xajatuñu ci jumaa ji, mu def fi jumaa joo xamante ni bii ay génération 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 danañu ñëw te duñu mën a fees jumaa ji. Kon yéen a gis tabax gi nga xamante ni bii noonu la ñu tabaxee jumaa ji. Gis ngeen sàppe yi, gis ngeen xuba yi, gis ngeen liggéey bi nga xamante ni bii ale yi jumaa ji am na ko. Lii moom la Serigne Cheikh Khady Mbacké def ba noppi nag moom Mbacké dem dëkk ci néegum ñax boo xamante ni bii sàkketi xat lañu ko feteñe, te mu tabaxal sunu borom néeg bu mel nii, te moom tegalewul brique ak morom ja. Loolu mooy wane ni Serigne Cheikh Khady Mbacké sunu borom la fi nekkal, Serigne Cheikh Khady Mbacké l'islam la fi nekkal, Serigne Cheikh Khady Mbacké la way juróom wa borom Darou Mouhty sance woon dëkk bi muy jaamu yàlla ak liggéey. Magam Cheikh Mamadou Hawa Balla ñëw jaar ca, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ñëw jaar ca, foofee fa la teg tànkam ba jëfal sunu borom lii. Waaye moom day Mbacké amul oto, amul néegu tabax, néegu ñaxam bi gis ngeen ko ak sàkkete xat yi nga xamante ni bii moom la ñu ko sàkkete. Kon Serigne Cheikh Khady Mbacké yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal way juróom ba mu liggéey ko ci sagoom. Gis ngeen itam kër gi nga xamante ni bii mooy kër borom Darou Mouhty, te ren ñu dalal fi journaliste yeeg autorité yeeg yépp, te ba mu amagul su màggalug Darou Mouhty masaana am dañuy abbi kër ngir dalal fa fi nga xamante ni bii mooy gan ñi. Kon Serigne Cheikh Khady Mbacké lii la jëfal borom Darou Mouhty, mu yokk jumaa ji ak kër borom Darou Mouhty gi. Kon li ñuy ñaan rek mooy sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal way juróom mu borom Darou Mouhty mu liggéey ko ci sagoom. Màggalug Darou Mouhty gi nag ni ñu ko màggalee ci Darou Mouhty noonee la ñu ko màggalee itam ca bitim réew. Fii ngeen jàkkaar lool mooy màggal gi nga xamante ni bokki taalibe yi nekk Italie amal nañu ko, te l'ambassadeur Cheikh Sadibou Fall ñëw teew si ca màggal ga. Ñoom itam ñu dajaloo ci njàngum alxuraan ak xasida ak ay waxtaan yu jëm ci dunduk borom Darou Mouhty. Kon ni ñu ko màggalee fii ci Darou Mouhty noonu itam la ko bokki taalibe yi nekk Europe màggale. Fii ngeen jàkkaar lool di màggal gi ñu amal ci Italie. Ni ko Italie màggale itam noonu la ñu ko màggale ci Espagne, ci dëkk bu ñuy wax Solow. Foofu itam bokki taalibe ya fa nekk ñoo dajaloo màggal ko màggal gu mag goo xamante ni bii meeru dëkk ba teew na fa, Serigne Fallou Ndiaye jàngkat moom itam teew na fa, ak Serigne Khadim Lo moom Serigne Moustapha Abdourahmane Lo moom mi nga xamante ni bii moo doon amal conférence bi. Kon daal màggal gi sur le plan international ni ñu ko màggalee Darou Mouhty noonu la ñu ko màggalee bitim réew. Kon lii mooy màggal gi ñu doon amal ca Espagne. Ni ñu ko amalee ci Europe itam noonu lañ ko amalee ci Afrique, ndax Fi nga xamante ni bii mooy Abidjan, di pays réewum Côte d'Ivoire, te caatum borom Daarul Muxti di Serigne Khalil Mbacké di jiite màggal ga. Ñoom itam màggal nañ ko, bokki taalibe yépp daje ci kër Serigne Touba, ñu màggale ko ni nga xamante ni bii noonu la ñu ko màggale Sénégal, ni nga xamante ni bii noonu la ñu ko màggale ci yeneen réew yi. Kon màggalug Daarul Muxti du Daarul Muxti rek la ñu koy màggale, waaye bitim réew itam dañu ko fay màggal. Kon lii mooy màggal gi nga xamante ni Serigne Khalil Mbacké di caatum borom Daarul Muxti jiiti woon na ko ca Côte d'Ivoire, ñu doon ko amal nag ca Abidjan. Kon loolu mooy màggalu Côte d'Ivoire. Léegi kon dañuy ñëw ci borom xam-xam yi nga xamante ni tànnoon nañu leen ngir ñu waroon a def ay seede ci borom Daarul Muxti. Docteur Khadim Sill laaj nañu ko ñaari laaj. Benn bi mooy taxawaayu borom Daarul Muxti ci njabootu Serigne Touba gi. Ñaareelu laaj bi mooy jikkoy borom Daarul Muxti yu rafet yi nga xamante ni bii war nañu caa roy.
Jërëjëf Sëriñ Bay. Taxawaayu Xaadimu Rasuul ci ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Touba, rawatina ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi wujj Xaadimu Rasuul, taxawaay bu rëy la, bu yàgg la, bu ëmb lu baree bari. Ndax la ci jiitu mooy sëriñ bi bi mu demee bay liggéey li boroomam te war fee bàyyi njaboot gi ak yoon wi, te Cheikh Ibrahima Fati di jëmm ji nga xam ne moo ko doy ci njabootu boppam gi, moo ko doy ci yoon wii gannaawam, dafa dal di jël ñaar ñi nga xam ne ñoo jiitu ci njabootu boppam gi, muy Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil, ca Mbakki Bari, kenn ku nekk mu jël loxoom teg ko ci sa bopp, xamal ne leen dénk naa leen sunu borom subhanahu wa taala, waaye teg naa leen nag ci loxoy seen baay Cerno mii. Loolu moo tax ñoom ñaar, Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga laaj ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoom ñëpp Cheikh Ibrahima Fati moo taxawu ba seen alquran mat sëkk, jàngale leen boppam xam-xamu diine muy sariya islamiya, ba lépp loo xam lu ñu war a xam lu kilifa diine bu mbooloo war a topp war a xam ci wàllu diineem lépp ñu xamee ko ci lool Cheikh Ibrahima Fati. Loolu mooy tax bi nga xam ne mooy li jiitu. Waaye taxawaayu ñaareel bi nga xam ne bu am solo la mooy bi nga xamee ne Xaadimu Rasuul wàcc na ab liggéey te nit ñi jaaxle lool gëlëm, ndax Xaadimu Rasuul dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci désigné wutoon ab xalifa, newutoon na ma Muhammadul Mustafa wuutu, waxutoon na ma Ibrahima wuutu, waxutoon ne na ma kaneen ci njaboot gi wuutu, ngir roy Rasulullah ci ñàkk sakk ku ko wuutu gannaawam. Loolu taxan na ba nit ñi gëlëmën nañ, kenn ku nekk am ku sa xel dem. Waaye bi nga xamee ne it nag kenn ku nekk tànn nga ka nga jàpp ne moo war a wuutu Xaadimu Rasuul, te lu baree bari ci ñi nga xam ne ñoo ànd nag moom jaayante ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ñeneen ñi ci des itam jaayante ak Cheikh Ibrahima, ñenn ñi jaayante ak maam Cheikh Sidil Muxtaar borom Gaawaan, ñenn ñi jaayante ak keneen. Bi nga xamee ne nag gouverneur général di borom Ndar woote na, ñëpp nag di laaj moom officiellement kan la ñuy jàppee comme xalif général de Mouride, ba lépp loo xam ne lu ñuy jëflante ak xalifa ñu mën koo jëflante ak moom, te mu dajale mbooloom yépp. Laaj ba mu laaj Cheikh Ibra Fati la ko laaj, ne ko kat li tax ma di ko laaj, Xaadimu Rasuul bi mu nekkee ci kaw jamono, buñ ko masaa soxla tam am ngànt, yow la daan yabal, yow la daan gis. Kon nag tey nekkatu fi, yow la ñuy laaj kenn mooy xalifa Xaadimu Rasuul moo ko wutu. Cheikh Ibra Fati jóg Wax nañu ne keroog li ko Sëriñ Modou di sut sut ab taxawaay sax, bi mu jógee dafa mel ni mbirum baatin dugg na ca, ndax dafa jóg ba mel ni tiim Cheikh Moustapha, jël loxoom teg ko ci boppam, wan ne ko bi mu fi nekkee day ci kaw suuf, fu masaa am ngantul dem fa, man mii la daan yebal ma wuutu ko fa. Waaye nag tey bi mu fi nekkatul nag, kii jëmmam tey mooy Mouhamadoul Moustapha mii tey moo di xalifaam, moo ko wutu. Gouverneur daal ne loolu rek laa doon déglu, amut beneen laaj bu may laajaat. Loola it di taxawaay bu am solo bu mat sëkk boo xam ne moom it dolli ko na ci li nga xam ne mooy taxawaay bu njëkk bi nga xam ne moom lañu wax. Loola di loo xam ne kon day feddali rek taxawaay bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fati taxawu na ko njabootu Xaadim Rasul gépp, taxawu ko njabootu yoon wi, waaye di feddali it ak firndaal li tax Xaadim Rasul bi muy dem ci biir géej gi moom rek la bind wa andiri naasa, lettre boo xam ne loolu la ko ubbee, mooy li nga xam ne moom la Yàlla dénkan Rasulullahi, man miy jëwriñam ma ñëw doon ko dund ak di ko dundal. Tey bi Rasulullahi làqoo, man itam ma nekk ci beneen liggéey, na nga ca wuutu Rasulullahi wuutu ma ca, mooy di gindi nit ñi te di ko teg ci siraatal mustaqim, muy di leen woo ñu tënku ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Sëriñ Mamar Sey waxee ne ko la anta la si yuusika cheykhuka bil wara bi anzir jami annaasi bil fardi wa sunan. Yow rek yaay ki nga xam ne bi sa sëriñ bu baax ba di sa kilifa demee bay liggéey li boromam, yow la dénk bindeef yépp, ne la na nga leen delloowaat ci Yàlla, woo leen ñu ngoy ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko boole ak leneen. Kon mu mel ni kon loolu mooy témoignage bi nga xam ne moom lañ doon joxe ci taxawaay bi nga xam ne kon Cheikh Ibrahima am na ko ci njabootu Xaadimu Rasul, rawatina nag ki nga xam ne mooy ko njëkk a wuutu, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, ca lu jiitu mu di ko wuutu ak gannaaw bu mu ko wuutoo. Jikko yi nga xam ne nag moom la ñu war a roy ci Cheikh Ibrahima Fati, ay jikko la yoo xam ne Cheikh Ibrahima Fati ab jàngale nitu Yàlla la, di defarkat ku mbooloo ànd ànd ak moom ngir mu yóbbu leen ci Yàlla. Kon la jiitu ci li ñuy njëkk a wax mooy képp koo xam ne mbooloo ànd na ak yow ngir Yàlla, wan nga leen a jaarale fa Cheikh Ibrahima Fati jaarale woon mbooloo mi ànd nag moom ngir Yàlla. Mooy jàngal leen bañ xam li ñu war a xam ci wàllu diine, waaye yar leen nag bañ mel ni ñu war a mel ci fonk jaamu Yàlla, di ko teg ci sunna ak fonk liggéey ak jariñoo seenu ñaq, te bay taxawàllu ak tappale ak njuñ njaaj ak sàggani diine ak folklore. Loolu Cheikh Ibrahima Fati képp ku ko mas a xam-xam ne daawu ci toléré lenn. Kon képp kuy kilifa diine loolu nga war a roy ci moom, waaye képp kuy taalibe itam war ngaa roy ci ñi nga xam ne mooy njaboot gi Cheikh Ibrahima Fati njëkk a yar ci ni ñu nangoo woon boole li ñuy tudde sariya ak xaqiiqa, te mooy la Yàlla santaane lépp ci jaamu Yàlla kenn bañ leen caa man, waaye li nga xam ne moom la xaqiiqa santaane it ci nangoo jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, nangoo liggéeyal yoonu Yàlla, lu ñu woote ci wàllu Yàlla te alal di ko def wala doole kenn bañ la caa man. Loolu mooy li nga xam ne mooy melokaanu taalibe: defar sa jikko, defar sa xol ba mu set wecc, nga nangu ndigal, te ndigal la ngay nangu it nekk ndigal loo xam ne day dëppoo ak alquran ak sunna. Loolu mooy melokaan yi nga xam ne kilifa yi diine yi yor ak njaboot war nañ koo royee ci Cheikh Ibrahima Fati, waaye taalibe yi bëgg lu baax it war nañoo roy ci njaboot gi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibrahima Fati njëkk a toqi, te njabootu Serigne Touba gi jiitu ci, ci nekk ci dëgg, moytandiku ay caaxaan, moytandiku folklore, moytandiku it ku leen di foyee, moytandiku ku leen di foyee, ku leen di jariñoo te du leen jariñ, kuy dund ci ñoom te du leen dundal. Loolu ñu xàmmee ko, xàmmee ñi leen di teg ci yoonu Yàlla, di leen defar, ak ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci ñoom di jariñoo seenu ñaq ak seen doole te duñ leen jariñ la tax ñu ànd ak ñoom, te mooy toqi leen ci jaamu Yàlla ak jub.
Kon loolu mooy jikko yi nga xam ne war nañ koo royee ci Cheikh Ibra Faty, war koo royee ci njàngaleem Cheikh Ibra Faty, rawatina nag suñ jamono ji nga xam ne li yàqu bari na, ñi yàqu bari na, li yàqale it bari na. Wasalaamaaleykum.
Bi ñu jógee ci docteur Khadim Sill, dañu leen di bàyyi ak Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Moustapha Absatou Jaxate. Moom itam seqoon nañu ak moom ay laaj, lépp jëm ci borom Daarul Muxti. Kon dañuy teewlu laaj yi nga xamante ni bii seqoon nañ ko ak Serigne Khalil moom Serigne Moustapha Absatou Jaxate. Sëñ bi, ba léegi kon ñu ñëw ci borom Daarul Muxti ak xam-xamam, ndax ku Serigne Touba jàngal te moom Serigne Touba moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam. Loolu laaj la, mais mu am beneen laaj ci biir laaj bi, mooy gis nañu ni borom Daarul Muxti amut yenn téere yoo xamante ni bii taalif na ko, muy ay xasida yu ñuy jàng ñu ni xasida yee borom Daarul Muxti ko taalif, te yoonu murit moo ci ëppoon xam-xam ndax Serigne Touba ko jàngal. Loolu waxkat yi wax naan Cerno jàngal ñi fi raw, waaye gisuñu genn xasida goo xamante ni bii moom borom Daarul Muxti taalif na ko, budul bi muy dem ci sëñ Mor Burama Jaxate, xëy na ak bayit yooyu mu defoon ci bi taalibeem yooyu jëwriñam yi daanoo ci fetto. Ñu bëggoon itam nga ñëwal nu kon ci xam-xamu borom Daarul Muxti, ak it suñu mënee xam lan moo tax, ndax xamoon nañ ne xam-xam ba yeggoon na ci tey am diiwaan yu bari yu fi nekk yooyu moo ko taalif, waaye deful loola. Ñu bëggoon a xam nag lu tax.